بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dellu si waat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi ci xewalam ak mbaaxam ak yërmandeem yombal nañu ñu ci jàngal nag téere gu am solo, muy kitaabu tawxiid, di téere woo xamante ni kàngfore lislaam gu mag googe di Muhammad ibn Abdil Wahhab moo ko taalifoon ngir nag leeral ca li gën a rëy, li ëpp solo ci diine lislaam, li nga xamante ni mooy buntu diine lislaam, bal mooy caabi diine lislaam, muy li ñu tuddee tawxiid, mooy wetal Yàlla, kennal ko, jox ko àq gi nga xamante ni amu ci naataango, muy jaamu ko moom kott walis keneen wala leneen. Yàlla nag ci yërmandeem ak xewalam yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba yegoon ci buntu bi mu ubbi, dëppee ko alxawfu, baab alxawfu min ashirk, buntu koo xamante ne dafay leeral ni war na ci doomu aadama bi, war na ci jullit wi de mu ragal lii di bokkaale, ragal ca tab bi. Ci jotaay gi weesu woon, leeraloon nañ la, mbokk jullit wi, li tax nit ki war a ragal bokkaale. Ñu tuddoon ci aslëf lenn li moom dina ko indi ci biir téere wi, leneen li luñ ci sofe woon la. Leeraloon nañ la, mbokk jullit bi, bokkaale googe man ak yow ak mbooleem jinne yeeg nit ñi bi ñu war a ragal bokkaale googe mooy lan. Ñu leeraloon la bokkaale googe. Ñu ñaan Yàlla nag subhaana li ñu dëgmal mu yombalal ñu ko ba wax bi leer, lépp nag tegu ci Yàlla nee na, yonent bi nee na. Waaye it lépp lu fi jug comme kaddu mu nekk, li tax mu jug mooy Yàlla kese kese kese, lenn bañ cee rax. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب الخوف من الشرك. وقول الله تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به.
Mbokk jullit wi de, borom téere wi nag, ginnaaw gi mu ubbee bi de bunt, dëppee ko baab alxawfu min ashirk, bunt la woo xamante ni dafay leeral war gi mu war ci doomu aadama yépp, war gi mu war ci muskalaf yépp, ñu ragal lii di bokkaale, mooy ragal tabbi ci lii de bokkaale. Mu rotal ci nag laaye joo xamante ni ku mag a mag la, mooy fa Yàlla di waxee: inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dhalik liman yasha. Yàlla ci laaya ji muy wax ni moom borom bi mu ne inna Allaha, ca dëgga-dëgga ki di Yàlla mu kawe mi, laa yaxfiru, du jéggal benn jaam, góor la jigéen la, du ko jéggal ëllëg yawmal qiyaamati mu ñëw ci Yàlla, fekk ba muy ñëw mu ngi ànd ak bokkaale, mooy ni ba muy faatu, faatu na ci bokkaale gu mag gi, wala boog faatu na ci bokkaale daal. Mooy ni képp koo xamante ni faatu na, fekk ba muy faatu mu nekk Bokkaalekat, mu ngi doon rendil keneen ku walis Yàlla, mu ngi doon ñaan soxlam di ko diis keneen ku dul Yàlla ak yu ni men, ba loole ba muy faatu loole tuubu ca kooke, Yàlla mu ngi xamal ci aaya bii ni ca dëgg-dëgg Yàlla du ko jéggal loole. Mooy ni képp koo xamante ni faatu na fekk yaa ngi àndoon ak lenn, lamboo nag lenn ci bokkaale, kooke Yàlla nee na ci laaya ji, te laaya ji da ko bamtu ci saar wile ci ñaari barab, mu ne Yàlla fii di wax ni ku ni men moom borom bi du ko jéggal. Mu wax nag ci mujjantalu aaya bi wa yaxfiru ma duna dalik, waaye nag lu waris bokkaale googe ku ca dee kooke Yàlla mën na la dina Yàlla mën na ko baal li may yasha, ci ku mu soob ci ñoom. Mooy ni képp koo xamante ni gaañu na, faatu na, fekk ba muy faatu mu ngi faatu fekk muy bokkaale borom bi, kooke moom Yàlla du ko jéggal. Waaye nag bu faatoo fekk mu ngi faatoo ànd ak yeneen tooñ yu walis bokkaale, rey na nit, njaaloo na, riba na, ak yeneen bakkaar yi yu walis bokkaale, kooke bu soobee borom bi mu jéggal ko. Moo xam bakkaar googe mu dee te nekkul bokkaale, bakkaar gu mag gi la, kon yi ñu tudd rey nit, njaaloo, riba ak yu ni men, Yàlla mën na ko baal. Moo xam it bakkaar gu ndaw la, bakkaar gu ndaw la, comme koo xamante ni aw boutique la yore, nit di jënd si ne ko jaay ma 2 kilo, mu balance bi mu def, mu defee ko noo xamante ni du mat 2 kilo, ba nga xamante ni pepp ak ñaari pepp dina ko sàcc ci kooke ak yu ni mel. Ala kulli haal, laa ji beral na mbokku jullit wi ne ku dee ci bokkaale Yàlla du ko bal ca loole. Waaye nag boo deewee àndool ak bokkaale, ànd ak beneen bakkaar, bu soobee borom bi mën na la baal. Mbokku jullit ñi, aaya bi borom xam-xam yi dañuy wax ni mooy aaya ji gën a tàng ca bokkaale, aaya ji gën a diis ca di wax ci bokkaale mooy laaya ji. Li tax loolee nag mooy ni aaya bi dafay tegtale ni Yàlla du baal bokkaale kat, Yàlla du baal bokkaale kat. Loolee boo ko xoolee nga ne laaya ji ne la bokkaale kat kenn du ko jéggal, nga dolli si li ñu xam ci yeneen aaya yu ñëw, li ñu xam ci yeneen xadiis yu ñëw, ne mbir mi yemul foofee, mooy ni yemul ni Yàlla du ko baal, waaye moom moomee di bokkaale kat googe bu duggee safara du fa mës a génn. Lii yëpp nag boo ko xamee, li mu war a jur ci yow mbokku jullit bi mooy moytu lépp loo xamante ni bokkaale la, ndax xam gi nga xamante ni boo ca nekkee ba dee ca, benn, Yàlla du la jéggal, ñaar, da lay dugal safara, ñett, safara soose doo ca génn. Kon lu ni men war nañ koy daw moytu ko. Waaye lu ni men képp ku ci taxaw di ci woote di ko rafetal, war nga ko dëddu wan ko ginnaaw balaa mu lay dugal ci alkande. Naam, tafaddal ya walad.
وقال الخليل عليه السلام: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ginnaaw loolee nag muy indiwaat beneen firnde, beneen lay gi wane ni man ak yow mbokk jullit wi de war nañu moytu ragal tabbi ci di bokkaale ci xaajam yëpp nag. Moo xam bokkaale goo xamante ni ci xol bi lay rot, wala làmmiñ moo koy wax, wala yi cër ñoo koy jëf. Moo xam bokkaale gu mag la wala bokkaale gu ndaw, bokkaale daal yëpp la ñu war a moytu. Muy ne nag beneen laaye mu ne wa qaala al xalil, mu ne soppe Yàlla wi nee na, soppe Yàlla googe nag ku mu ci namm mooy Ibrahim alayhi salaam. Ibrahima boobe Yàlla mooy wax ci Alquran: wattaxada Allahu Ibrahima xalila, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Yàlla de jël na Ibrahim def ko soppeem. Soppe nag mooy daraja goo xamante ni xamuñu benn ci jaamu Yàlla yi ko ca yegg ku dul ñaar ñii, muy Ibrahim, comme nu ko laaya ji firndale, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Yàlla moo jël Ibrahim def ko mu nekk ab soppeem. Keneen ki di Muhammad ibn Abdillahi bi abi huwa wa ummi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ndax moom mooy wax, moom yonent bi mooy wax ci xadis bu wér peng: inna Allaha ittaxadani xalilan kama ittaxada Ibrahima xalila. Mu ne Yàlla de jël na ma, def ko ma, def ma may soppeem, kem nu mu ko defoon démb balaa tey di ñëw ak Ibrahim. Mooy ni démb ni mu jëloon Ibrahim def ko soppeem, ma ni def na ma may soppeem. Ibrahim bii nag di imam, dina ñëw ci kanam luy firnde loole, njiit mu mag ci tawxiid. Ibrahima bi Yàlla day wax ci Alquran ne dafay ñaan, mooy ba mu sancee Makka bay fa ay njabootam, di ñaan nag ñaan yu bare bare. Ci biir ñaan yooyu dafa wax Yàlla ne ko: wa junubni wa baniya an na'buda al asnaam. Yàlla, maa nga lay ñaan nga soril ma, nga soril ma man ak sama ñoñ, samay doom, nga soril ñu lii nga xamante ni mooy jaami xërëm. Wa junub nii boobee mu wax noonu, baat bi boo koy seetlu baat bu am solo la, mooy na nga ma teg ci wàllu gu sore sore, naam, teg shirka ci wàllu gu sore sore, mooy ni duma ko gis, duma gis, duma ko jege, duma jege. Loolee lu muy tekki, mbokk jullit bi, mooy ni mbir mi yemul rek ci ñu tere la jëmmu bokkaale, waaye dañ la tere nga jege lépp loo xamante ni zariatun ila shirk, lépp loo xamante ni yoon la guy yóbbee ci shirk, lépp loo xamante ni yoon la guy yóbbu ci nit ki ci shirk, ci bokkaale, tere nañ la ko. Moo tax mu ne wa junubani, nang ma soril. Aha, mooy ni sori nga lii di bokkaale, muy benn. Sori nga bépp yoon gi la yóbbu ci bokkaale, muy ñaar. Sori nga ñooñu bokkaale, muy ñett. Yii yëpp dafa dugg ci wax joojo Ibrahima ñaan, sori yooyo yëpp. Te yeneen laaye yi ñëw ci dund Ibrahim ak ni mu dundee xeetam, ni mu dundee xeetam googee doon bokkaale, day firndeel bu ci nekk, laaye gu nekk day firndeel benn ci ñett yooyu ñu la wax. Sori gi mu sori bokkaale, sori gi mu sori yoon wi, aha, boo xamante ni ku ci xuus yegg ci bokkaale, ak sori gi mu sori ñooñu bokkaale. Loola la war, naam, loola la war. Mu ne fii nag, aha, mu ñaanal boppam loole: Yàlla na ma wa junub ni, mooy wa baa'id ni, mooy nanga ma sori lii di bokkaale. Waaye yemul ca loole, mu ñaanal ko ay doomam, mu ne wa baniya. Wax jooju mu wax wa baniya, boroom xam-xam yi wute ci nu ñu koy déggee. Ñenn ñe lu mu namm ci loole mooy Yàlla soril ma lépp loo xamante ni bokkaale la, soril ma lépp loo xamante ni yoonu bokkaale la, soril ma képp koo xamante ni mu ngi bokkaale, man ak samay doom yi nga xamante ni ay doomu gañoo lañu, maa leen jur. Naam, ñu maa sukk jur leen, man Ibrahim. Ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne ñooñu doomam yooyu yu mu jur ci gañoom tolloo nañu 13, tolloo nañu 13. Waaye nag lu ñu mën a xam ñun, lu ñu xam Alquran tegtale ko, sunna tegtale ko, mooy ñaar lañu. Kenn ki mooy Ismail di taawam ci lu gën a wér, wuteeg lu Ibn Jarir di wax taawam mooy Ishaq. Déedéet, taawam mooy Ismail, ka ca topp nag mooy Ishaq. Ñaar ñooñu la ñu xam ci ay firnde yoo xamante ni yu leer nañu lañu. Ñooñu ñooy doomu gaño Ibrahim. Kon boog ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne Ibrahim dafay ñaan fii Yàlla soril ko li di bokkaale, waaye soril doomu gañoom yooyo mu Ismail ak Ishaq, soril leen tamit bokkaale. Bu nekkee ni lii la wax ji di firi, kon boog loolee loo cey dégg moo ni Yàlla nangul na ko boobee ñaan. Ndaxte nag Ibrahim dund na ba jóge fi, bokkaalewul borom bi subhanahu wa taala. Dina ñëw ci kalam bu sobee borom bi luy firndeel lool. Ismail, Ishaq dund nañu ba jóge fi, te ñoom ñaar kenn musu ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Di fi nekk kay mooy dañoo bokk ci ñi Yàlla tànn def leen ay yonante yu mag a mag ñuy woote ci tawxiid. Moo tax Mujahid nekk kenn ci kamfoore taabiin yi, nekk firikatu Alquran gu mag, nekk ndongo Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu day wax ci laaya ji, ci firin bi, mu ne: fastajaaba Allahu li Ibrahima daawata. Yàlla dafa nangul Ibrahima ñaan bi. Mu ni bu ñu ne Wa bani, ak samay doom, nang ma soril bokkaale, soril samay doom bokkaale. Buñ ne doom yooyu mu ngi ci namm ñaar ñooñu di Ismail ak Ishaq alayhim assalaam. Mujahid mu ne kon boog Yàlla nangul na ko ñaanu yi. Fastajaaba Allahu li Ibrahima daawatahu fi waladihi falam yacbud ahadun min waladihi sanaman bacda daawatihi. Mu ne Yàlla nangul Ibrahim ñaanam googee ci doomam yi, ndax na nag kenn ci doomam yooyu nga dégg ci Ismail ak Ishaq jaamuwul benn xërëm ginnaaw gi Ismail, ginnaaw gi Ibrahim ñaane bi la ñaan. Ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne déedéet, doomam yooyu mu ñaanal fii Yàlla na leen Yàlla soreel lii di bokkaale, mu ngi ci nam man kaana mawjudan xaala daawatihi min bani wa bani bani, mooy ñi doon dund jamono jooju ci ay doomu gañoom ak doomam yooyo seeni doom, mooy sëtam yi nga xamante ni tamit ñu ngi doon dund ci jamonoom. Ñaari wax yooyu jege jege yoo lool. Am beneen wax nag bu jub ci laaye ji, ñeneen ci boroom xam-xam yi ñu ne doom yooyu Ibrahim di ñaanal Yàlla soril leen lii di bokkaale, ñu ne mooy mboolem seen ñi nga xamante ni moom mooy seen maam, moo xam doom yoo xamante ni doomu gañoom lañu, wala ñu soqe ko ci doomu gañoom yooyu, wala sëtu ñooñu. Waaw, ba wala sëtu ñooñu. Bu nekkee ni noonu la laay bi di tekki, kon boog loolee lu muy tekki moo ni Yàlla nangul na ko ñaan googu ci yenn ci doomam yi, waaye nag bañ ko ko nangul ci ñeneen ñi. Li tax ñu wax loole mooy ni ndaxte ñenn ci doomu Ibrahim naam musuñu ko bokkaale, musuñu bokkaale Yàlla, ye moom rek la ñu doon jaamu, ku mel ni Ismail, ku mel ni Ishaq, ku mel ni Yaqub, ku mel ni Yusuf, ku mel ni Muhammad ibn Abdillahi sayyidul awwalina wal axarin, ak ñeneen ak ñeneen. Naam, waaye nag am na it ci doomam yi ñoo xamante ni tarxis nañu bay bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Kon boog bu ñu ne wa baniya, ak sama doom yi, mu ngi namm, ñu mu ngi ci namm képp koo xamante ni soqeekoon na ci moom, mu xam doomam yi sës rëkk ci moom nekk doomu gañoom wala boog ay sëtam ba bis penc. Bu ñu waxee ni noonu lay tekki, kon boog Yàlla nangul na ko ñaan gi ci ñenn ci doomam yi ba ñu mucc ci bokkaale, waaye nag ñenn ci ñoom ñaan googee nanguwul ci ñoom. Ndax li tax ñu wax loole, ndax Quraysh di xeetu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, werente amul ci annasabiin, mooy ñi xam nit ñi seeni cosaan ak seeni askan, werente amul ni Quraysh boobee doomu Ibrahim lañu. Te nag Quraysh ñu ngi doon jaamu ay xërëm. Moo tax laay jooju Yàlla moo taxoon Yàlla wax ci beneen laayef ci sootu Safaat: wa barakna alayhi wa ala Ishaq wa min dhurriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Mu ne barkeleel nañ ko moom. Ñene ci boroom xam-xam yi ñu ne barkeleel nañu Ibrahim ak Ishaq, ñeneen ne déedéet, barkeleel na Ismail ak Ishaq. Wa min dhurriyatihima, te seeni doom ñoom ñaar ñooñu, moo xam doomu Ibrahim wala doomu Ishaq, wala moo xam doomu Ismail ak doomu Ishaq, muhsinun. Ñene ci boroom xam-xam yi ñu ne ku mel ni Qataada, ñu ne mooy muhsinun mooy muminun, loolu la Qataada wax, Muqaatil loolu la wax, Yaxya ibn Salaam loola la wax. Wa zalimun li nafsihi mubin wa kafirun. Ñoom ci ñoom yi seeni doom yi tamit amoon na ay yéeféer, amoon na ay yéeféer. Kon boog bu ñu ne Ibrahim fii mu ngi ñaanal ñépp ñoo xamante ni moom mooy seeni maam, wala boog moom mooy seen cosaan, moo xam doomam yu mu jur ci gañoom wala doomu doomu ñooñu wala ay sëtam. Kon boog bu boobaa mën nga wax ni laaya ji, ci laaya ji Yàlla nangul na ko ñaanam gi ci yenn ci doomam yi, bañ ko nangul ñaanam gi ci ñenn ci doomam yi, ndax ci doomam yi am nañu naam ñu gëm Yàlla ba jaamuwuñu xërëm, waaye nag am nañu fetteerlu ba tàbbi ci loole. Fii nag mu ne wa junubni wa baniya an na'buda al asnaam, soril ma man ak samay doom, naam ñu sori di jaamu lan? Al asnaam, di jaamu ay xërëm. Al asnaam buñ ko waxee mooy lépp loo xamante ni nit mu ngi koy jaamu, lépp loo xamante ni nit mu ngi koy jaamu fekk mu am aw jëmm, moo xam dafa yett loo xamante ni jëmmu nit la nekk wala jëmmu malaaka Wala jëmmu jinne la nekk, wala muy jaamu loo xam dañ ko yett mu nekk jëmmu golo wala gaynde wala yu ni men, loo xamante ni daal da nga ko yett di ko jaamu, fekk liñ ko jox noonee mooy melokaan bu ñu ko jox noonee melokaanu luy dund la. Loolu mooy sanam. Amma bu ñu waxoon wasan nag, wasan dañuy tuddee al awthan wal asnaam, al wathan wa sanam. Wasan nag moo gën a yaatu, moom mooy lépp loo xamante ni dañ koy jaamu, moo xam jox nañ ko jëmm luy dund, wala fekk nañu xeer wala doj di ko wala garab wala yu ni men di ko jaamu. Mbokk jullit wi, laaya bii nag dafay teg tele ni Ibrahim alayhi salaam mi nga xamante ni moo tojoon xërëm yi nga xamante ni xeetam ñu ngi ko doon jaamu, ndax ngir lan? Ngir jëmmal tawxid, ngir mer ngir tawxid. Ibrahima boobee Yàlla waxoon ni moom moo toj xërëm yi, fa jaalahum juzaazan, Yàlla mu ne moo dogati xërëm yi nga xamante ni xeetam moo ko doon, ñu ngi ko doon jaamu. Ibrahima bi nga xamante ni moom mooy imaamul xunafa, moom la Yàlla def mu nekk njiitu képp koo xamante ni dëddu na, wan na ginnaaw lii di bokkaale, daal di nag jublu ci lii di wéetal Yàlla. Yàlla mooy wax: inni jaa'iluka linnaasi imaama, maa la def nga nekk ci nit ñi, ñeel nit ñi, nekk seen njiit, seen royukaay. Royukaay ci lan? Ci tawxiid, ci woote ci tawxiid. Ibrahim bi nga xamante ni booy xool daawaam li ñëw ci Alquran, munoo génnee benn aaya boo xamante ni ñëw na di ñu wax li mu taxawoon di ci woo, lu loolu ne aaya boobu day dellu ci tawxiid. Ibrahima bi nga xamante ni moom la Yàlla tagg-tagg gu mag googe ne wa Ibrahima alladi waffa, Ibrahima bi nga xamante ni waffa. Ñene ci borom xam-xam yi ku mel ni Ibn Jarir mu ne wa Ibrahima alladi waffa mooy Ibrahima bi nga xamante ni moo matal mboolem shara'iul islam, l'islam lépp la taxawee, motal ko mat goo xamante ni amul lenn loo xamante ni nga ko ci dolli. Ibrahima bi nga xamante ni Yàlla moom la wax ni moom mooy soppeem, wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Ibrahim bi nga xamante ni mooy ki ñu men ci laaya yi lu mu firndeel, bu nekkee ni moom boobee Ibrahima boobee moom mooy ragal, mooy ñaan borom bi subhanahu wa taala mu soril ko lépp loo xamante ni bokkaale la. Kon bokk lan la ñuy wax ci man ak yow mi nga xamante ni yegguñu ca lu ni men? Kon man ak yow ñoo gën a war a ragal tàbbi ci bokkaale. Man ak yow mbokku jullit wi ñoo gën a war a di bëri di yeesal saa su ne aw ñaan gu ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala ngir mu soril ñu lii di bokkaale. Loolu tax kenn ci magub lislaam yi ñu tuddee ko Ibrahima Taymi da doon wax ni man yaman albala baada xalili rahman, kan moo mun a wóolu boppam bene moom du tàbbi ci balaa bu ni men? Kan moo mun a fëgg dënnam ne man de duma mas a bokkaale borom bi ginnaaw Ibrahim bi nga xamante ni mooy ki mu nekk mooy njiit wi, imam di nekk soppe borom bi, ànd ak loole yëpp mu ngi ñaan Yàlla musal ko ci bokkaale. Kan keneen mu mën a ñëw ne man de duma bokkaale borom bi? Looloo tax boo dégloo yenn ci mutasawifa yi bëri nañu, mool nañ ci ay téere di wax nag wax ju baree bare loo xamante ni teguwul ci benn ne xeetu Muhammad bii shirk dootu ci am. Ku leen ko wax? Aha, te yonante bi alayhi salaatu wassalaam waxoon ne dina ñëw ci téere wi ne aduna aha du tukki lu dul ni ñenn ci xeet fi am la wax, mbooloo ci xeetam bi dinañ dellu di jaamuwaat xërëm, naam, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni dina ñëw ci téere wi. Moo tax loolee ñu wax ñoom rumalaat ko, bind ko seen téere, tas ko ci yenn dëkk yi. Moo tax ñu baree bare ñu ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, jàppe ni loolee du shirk. Ndax lan? Ndax sëriñ sàngam wax na ni bokkaale moom dootul am ci xeetu yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Muy naxe mbay, muy naxe mbay. Lii nag mbokku jullit wi dala war a gën a xertal ci lan? Ci nga xer ba xam lan mooy bokkaale, waaye nga xer ci lan? Ci sori lan mooy bokkaale, waaye ngay bamtu saa su ne mbokku jullit wi di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal la ci bokkaale. Léegi nag mën nga laaj li tax Ibrahim, wala boog li tax Ibrahim ragaloon lii di bokkaale bay ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal ko ci bokkaale. Li tax mooy li Yàlla tudd ci laaya yi. Ibrahim ba muy wax, ba muy ñaan ñaan bi, dafa ne Dafa wax borom bi subhanahu: rabbi innahunna adlalna kathiran min annaas, ndax ñoom xërëm yi réeral nañ ñu bari ci nit ñi. Kon boog yow booy dund ci dëkk woo xamante ni mu ngi mel ni Sénégal, nga gis ñu bare bare ñu ngi tàbbi ci bokkaale, ñu bare bare, mbokk jullit wi, ñu ngi tàbbi ci bokkaale, ñu ngi jaamu keneen koo xamante ni du Yàlla. Mën naam xamuñu, waaye daal ñu ngi jaamu keneen ku dul Yàlla. Ndax yaa ngi gis ñu ngi rendil keneen, xamba yi bari na lool ci dëkk wi, tuur yi bari na lool ci dëkk yi, aha, bois sacré yi bari na lool ci dëkk yi. Nit ñi ngi dem ci suufu, aha, ay guy, aha, ci roni guy di fa rendi. Ne ngi dem ci bammeel di dem, aha, ci seen feet yooyoo ñuy tuddee nangam ak sangam, jël ay kaara ki ay oto ki, ñenn ñi dem ba jóge ba bitim réew di ñëw ci bàmmeel nangam ak sangam di fa sukk di ñaani seeni soxla. Mu ngi am. Boo xoolee dëkk yooyu, boo fa demee gis rang gu bare bare bare, góor ak jigéen, ñu ne xabru diw la ñuy ziyaara. Bu ñu demee foofee di seeni soxla, naam, ñi di ñaan nangam, ñi di naan sangam ak yu ni mel. Yooyu yëpp nekk jaamu keneen ku dul Yàlla. Aha, Ibrahim nag mu ne: rabbi innahunna, ñii di xërëm yii, adlalna kathiran min annaas, dañoo réeral ñu bari ci nit ñi. Looloo tax mu ragal moom, aha, loolee réeral ko, moo tax mu ñaan boromam ngir mu soril ko, soril ay ñoñam lii di bokkaale. Loolay tax yow it, wala boog man ak yow, ñu war bari lu ñuy ñaan, ndax bu ñu xoolee ci ñu dëkk boobu, ñaata ci ay nit, ñaata ci ay mbokku deret, ñaata ci mbokk yoo xamante ni jege nañu, ñaata ci ñi nga bokkal koñ ñuy tabbi ci lu ni mel. Kon boog ñun ñoo war a gën a feddali di ñaan borom bi mu musal ñu ci lii di bokkaale. Tafaddal ya walad. Naam.
وفي الحديث: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر، فسئل عنه فقال: الرياء.
Mu ne nag ñëw na ci xadis beneen tamit buy firndeel ba tey rek ragal gi ñu war a ragal, daw gi ñu war a dawal lii di bokkaale. Mbokku jullit bi, di ñaan borom bi mu musal ñu ci bokkaale, waaye di ko daw, naam, di daw lii di bokkaale. Naam, mu ne yonent bi moo wax ci xadis: axwafu ma axaafu aleykum. Ñan lay waxal? Sahaaba yi lay waxal. Mu ne leen: li ma gën a ragal ci yéen, li ma gën a ragal ci yéen mooy bokkaale gu ndaw gi. Naam, mooy bokkaale gu ndaw gi. Ñu laaj ko lan mooy bokkaale gu ndaw gi, mu ne arriya, mooy ngistal. Mbokku jullit bi, xadis bi kon bokk yonent bi dafay wax li mu gën a ragal, aha, ci ñun jullit ñi, aha, ndax jullit ñi lay waxal. Axwafu ma axaafu aleykum, li ma gën a ragal ci yéen jullit ñi mooy ashirkul asgar, mooy bokkaale gu ndaw gi. Bokku jullit wi, bi le bokkaale, yonent bi fii da ko tuddee bokkaale gu ndaw gi. Li tax mu tuddee ko bokkaale gu ndaw gi mooy ni boo ko nattableeg bokkaale geneen gi ñu tuddee ashirkul akbar, mooy bokkaale gu mag gi, bii moo gën a néew doole. Waaw, ndax bële moom dalay génne ci lislaam, te bële junjooñ nañ ci yenn rek ci ay misaal: rendil keneen ku dul Yàlla, ñaan keneen ku dul Yàlla, aha, loo xamante ni kenn munu ko ku dul Yàlla, sakku wàllu ci keneen ku dul Yàlla, loo xamante ni keneen du ko def ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yooyu moom dalay génnee ci lislaam. Moo tax ñu tudde ko ashirkul akbar, mooy bokkaale gu mag gi. Bii nag génnewu la ci lislaam, waaye nag bokkaale la. Moo tax comme buñ ko nattableeg bële moo gën a néew doole, ñu tuddee ko shirkul asgar, mooy bokkaale gu ndaw gi. Waaye nag mbokku jullit bi, bul naxu ci tur wi le. Bu ñu ne la bokkaale gu ndaw la rek, nga ne ah, kon lu woyof la. Déedéet. Gis nga, bokkaale gii ñu tuddee bokkaale gu ndaw moo gën a garaaw rey nit. Bokkaale gii ñu tuddee bokkaale gu ndaw moo gën a garaaw njaaloo. Moo tax mbokku jullit ñi, lii ñu war ci taxaw, man ak yow, naam, ñu war ci taxaw. Xam nga ñu bare ci ñun ñu ngi daw bokkaale, bakkaar yu ni mel, riba ñu ngi koy daw, njaaloo ñu ngi koy daw, aha, ñu ngi daw tuur deret goo xamante ni waruñu ko tuur. Waaye ñu bare ci ñuy daw loolee, mën naam ñu tarxis ba tàbbi ci bokkaale gii, mooy bokkaale gu ndaw gi. Mooy mu ngi daw lële de, naam, da ko war a daw, waaye mu ngi tàbbi nag ci loo xamante ni moo gën a garaaw, bal azamul kabair, bii mooy moo gën a mag yeneen kabair yëpp bu wutee bokkaale gu mag ci. Kon boog lii war nañu gën a xiirtal ci ñu daw bokkaale gu ndaw gi. Naam, mbokku jullit ñi, yonent bi fii bañ ko laajee lan mooy bokkaale gu ndaw gi, dafa ne arriya. Mooy lan? Arriya mooy ngistal. Ngistal mooy lan, mbokku jullit?
Mooy koo xamante ni mu ngi feeñal benn jaamu Yàlla, mu ngi tudd Yàlla, subhanallah, subhanallah, mu ngi julli, mu ngi waaraate, mu ngi jaamarloo ci yoonu Yàlla di jihaad, mu ngi dajji di dàq waxu waa bidaa yi, mu ngi def daal jëf joo xamante ni ca lay feeñ yiw la, lay feeñ yiw la, waaye li tam mu koy def ngir nit ñi gis ko la, ngir nit ñi gis ko ba mën ko gàcce nga laamal, ba muñ ko mën ko ba tagg ko ci mbir moomee. Loolee nag yonent bi ne bokkaale gu ndaw gi mooy ngistal, mooy def lu baax, waaye nag li tax nga koy def mooy bëgg nga ci nit ñi di la tagg, bëgg nga nit ñi fonk la wala yu ni men. Bokkaale gi li mu ne mooy bokkaale gu ndaw gi mooy ngistal googe, li misaal rek la, waaye mbir mi gën na fee yaatu. Lii mooy ni bokkaale gu ndaw gi gën na yaatu rek ñu tënk ko ci lan? Ci ngistal, waat ci keneen ku dul Yàlla. Cosaanam mooy lan? Mooy ni bokkaale gu ndaw la. Comme ni dina ñëw ci kalam wala boog ci biir téere bi bu soobee borom bi faram fàcce ci loole. Mbokku jullit ñi, yonent bi nag fii dafa wax li mu gën a ragal ci ñun. Li mu gën a ragal ci ñun mooy lan? Mooy bokkaale gu ndaw gi. Bañ ko ko laajee mu ne mooy ngistal. Ragal googee nag yonent bi ragal bokkaale gi di gu ndaw gi, feddali na ko ci ay xadis yu bare bare, baamtuwaat na ko, waxaat ko ay yoon yu bare bare, ni loolee daal ragal na ko ci jullit ñi, mooy ñu tàbbi ci bokkaale gu ndaw gi, ngistal ak déggatal ak yu ni mel. Déggal yonent bi wala kook boog déggal kenn ci sahaaba yi di wax mu ne xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi dafa dikk fekk ñu wa nahnu natadakaru almasiha dajjal, fekk ñun ñuy waxtaan ci mbiru masiixu dajjal. Masiixu dajjal mooy patt woowee nga xamante ni day ñëw ci mujjantalu jamono, nekk fitna gu mag, day dem bay wax ni moom mooy Yàlla, day wax asamaan si na taw mu taw, ne suuf si géntal génnal say gàncax mu génn, rey nit de kilaat ko, ak yoo xamante ni ay xar baax yoo xamante ni day yéem ñu bare bare ba mbooloo gu takku daal di koy topp. Mu nekk nag aw pat. Mu ne nag yonent bi dafa ñëw fekk ñu ñuy waxtaan ca loolee, mooy ci masiixu dajjal boobee. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne leen, fa qaal, yonent bi: ala uxbirukum bima huwa axwafu alaykum indi min al masixi dajjal? Xanaa duma leen wax man lu ma gën a ragal ci yéen que masixu dajjal, loo xamante ni moom laa gën a tiit ci yéen que masixu dajjal? Xanaa duma leen ko wax, duma leen ko baaxee? Fa qaalu bala ya rasul, wax ñu loolee. Aha, yonent bi ne fa qaal ashirku xafi, mooy bokkaale gu nëbbu gi. Dina ñëw ci kanam luy leeral li tax yonent bi tuddee ko bokkaale gu ndaw bu nëbbu gi. Mu ne ashirkul xafi mooy bokkaale gi nga xamante ni dafa nëbbu. An yaquuma arrajulu fa yusalli fa yuzayyinu salaata, mu ne mooy lu mel ni nit ki daal di jug di julli, di rafetel julleem. Ci beneen riwaaya, beneen nettilin, mu ne fa yazidu salaata, muy yokk ci julli gi. Naam, bu doon rukkoo, bu ne di yokk rukkoo bi gën ko guddal, bu doon jàng gën a guddal taxawaay bi ak yu ni men. Yonent bi mu ne fa yuzayyinu salaata, muy defar di rafetal julli wi, lima yara min nazari rajulin. Ndax lan? Ndax Yàlla? Déedéet, ndax xool gi mu xam, gi mu xam ni diw mu ngi koy xool, moo tax muy def lu ni mel. Aha, mbokk jullit ñi, lii nag dafa laaj ci man ak yow ñu taxaw tuuti, taxaw seetlu piile bile wax. Fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne lii di bokkaale gu ndaw gi dafa nëbbu. Mu ne dafa nëbbu, dafa nëbbu, dafa nekk loo xamante ni lu nëbbu la. Mooy ni wala bokk fii yonent bi, balaa ñuy dem sax ci loole, yonent bi dafa leeral ni moom bokkaale gi ndaw gi la gën a ragal, la gën a ragal ci ñun que masiixu dajjal. Loolee du lu yéeme nag, loolee di wax ju yéeme, ndax masiixu dajjal moom yonent bi wax nañu ci beneen xadis: ma bayna xalqi aadam ila qiyami saa amrun akbaru min addajjal. Yonent bi wax na ci xadis ne diggante bi Yàlla bind aadam bébé bis penc di taxaw, amul lu gën a rëy, mooy fitna gu gën a rëy, gu gën a mag que masiixu dajjal. Bu ñu demee nag ba yonante boobee xamaleen ñu loole muy dëgg bu wér péng ne, waaye nag moom li mu gën a ragal ci ñun mooy bokkaale gu ndaw gi, lu mel ni ngistal ak déggatal. Loolee doy na waar.
Loolee doy na waar. Loolee lu mu lay won mooy ni déggatal, ngistal ak yu ni mel, kon boog garaaw na, war nañ ko moytu lool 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 lool. Mën nga laaj nag li tax yonent bi gën a ragal ngistal ci ñun que masiixu dajjal. Li tax mooy ni lii mën a xirtal nit ci ngistal, loolee dafa am doole lool ci xol yi. Naam, ndax xol yi dañoo bëgg ku leen tagg, ku leen jox place, ku leen jox palto, ku leen fonk. Moo tax te yooyu nag boo ci jël sabab la, mën na nekk sabab boo xamante ni dina la xicc ba diri la ba tàbbil la ci lii nga xamante ni mooy ngistal wala déggatal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen taxawaay bi mooy, mbokku jullit bi, fii yonent bi yemul rek ci salawaatu rabbi wasalaamu aley wax ñu moom li mu gën a ragal ci ñun du masiixu dajjal, waaye mooy ngistal, mooy bokkaale gu ndaw gi. Naam, da cee toftale muy mu xamal ñu ni aha bokkaale googee mu tudde mooy ashirku xafi. Da ko tuddee ni ci yenn xadiis yi mu ne dafa nekk bokkaale goo xamante ni dafa nëbbutu. Li tax mu tuddee ko wala boog mu mele ko mele mu melele ko melokaan gu ni men, mooy ni lu nëbbatu la, mooy ni day nekk ci xol yi te kenn du ko xam ku dul borom bi. Moo ni yow li ngay gis ci nit ki gisoo loole, waaye mu ngi nëbbatu ci xol yi. Muy benn. Waaye dafa nekk lu nëbbatu ndax léeg-léeg nit ki mën nga cee tàbbi te doo ko yëg, waaye dafa nekk lu nëbbatu, waaye ndaxte yoon yu la ci yóbbu mën na nekk yoon yu sew a sew ba doo ko ràññetle. Lii moo tax yonent bi melele bokkaale googee di bokkaale gu ndaw gi lu mel ni ngistal ak déggatal, mu ne axfa, mu ne dafa nëbbatu. Yonent bi mooy wax ak Abubakar, mu ne ko yaa Ababakrin, mu ne ko ey yow Abubakar, la shirku fiikum axfa min dabibi naml. Mu ne yow Abubakar, xamal ni Abubakar lay wax mooy ki gën ci xeet wi gannaaw yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kon boog man ak yow ñoo gën a yell ñu wax ñu lu ni mel. Naam, mu ne ko yaa Ababakrin, yow Abubakar, la shirk fiikum, shirk ci yéen ñii, mooy ci yéen jullit ñi, axfa moo gën a nëbbatu min dabibi naml. Mooy aha tey jii sànqaleñ bu doon dox ci kaw suuf, bu doon dox nga bëgg a xool fi mu jaar, tànkam, ay tànkam day nëbbatu lool, day nekk lu sew pour nga gis ko day jafe. Mu ne la nag bokkaale gu ndaw gi wala boog shirk, moo bokkaale gu ndaw gi la ci nam fii, shirk bu ndaw bi, bokkaale gu ndaw gi moo gën a sew, moo gën a nëbbatu ka tànku ay sànqaleñ. Mu ne walladi nafsi biyadi la shirku axfa min dabibi naml. Maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama bakkan ci loxoom la nekk, mu Yàlla subhanahu wa taala. Lii di bokkaale mooy lan? Mooy ngistal, mooy déggatal, mooy bokkaale gu ndaw gi moo gën a sew ka ay tànku sànqaleñ. Bokkaale gu ndaw gi nag, mbokku jullit bi, lii di payooram, lii di mbugalam, nekk mbugal goo xamante ni gu doy waar la, bu tar. Yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu aley mu ñu xamal ni ngistalkat yooyo, déggatal ñuy dégg, ñu nga xamante ni dañuy déggatal nit ñi, di wax ngir nit ñi dégg leen ni laaw la cat, ki moo bëri xam-xam, ki moo am fasaxa, ki nangam ak sangam. Yonante bi di wax kookee la koy xaar ci jëfam jooju, lan mooy payooram. Yonante bi di wax ni Yàlla mooy wax, mu ne yaqulu llahu yawma alqiyama, Yàlla dafay wax yawma alqiyama, ida jaza annaas, bu fayee nit ñi, bi amalihim, bu leen fayee seeni jëf, idhabu, day wax ñooñoo doon déggatal di ngistal, idhabu ila alladina kuntum turaa'uuna fi dunya, ngeen doon ngistalan ci àdduna, dem leen ci ñoom, fanzuru hal tajiduuna indahum jazaa, ngeen xool ndax ñoom dinañ leen fay, ndax di ngeen fekk seen payoor ci seeni loxo ñooñu, dem leen ca ñoom. Xam nga yowmal qiyaama kenn mënu fa fay kenn lu toll ni bën bënu puso. Mooy ni seen jëf yooyu ñu doon ngistal, aha, lu mu rëy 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 rëy, perte nañ ko. Yamul foofee, yonent bi di wax ci beneen hadith: man sammaa sammaa allahu bihi wa man yuraa'i yuraa'i llahu bihi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne képp ko mu ngi déggtal nit ñi, di wax ngir nit ñi dégg la, tagg la ci dégg googee ñu la dégg, aha, fonk la ci wax jooja nga wax, nga ci ut place. Man wa man yuraa'i, képp koo xam ne mu ngi ngistal ngir nit ñi ne diw de nangam ak sangam, aha, daal di koy aha fonk ak yu ni men. Yonent bi mu ne sammaa allahu bihi, Yonent mu ne yura illahu bihi, mooy ni Yàlla dina ko weer, toroxal ko. Moo tax An-Nawawi dafay wax ni boroom xam-xam yi dañuy wax ci hadis bi, mooy ni képp koo xamante ni jëfam mu ngi ci ngistal, di ko déggatal, di ci déggatal, di wax di déggatal, kookee di ci déggatal nit ñi, kookee di déggatal nit ñi wala di ngistal ngir lan? Li yukrimu, ngir ñu teral ko, wa yuazimu, daal di koy màggal, wa yataqidu xayrahu, daal di jàpp ni kii de ku baax la. Sammaa Allahu bihi yawma alqiyama, kookee Yàlla dina ko toroxal ba ñëpp dégg ay toroxal gi ko Yàlla toroxal yawma alqiyama. Naam, kon boog man ak yow mii nga xamante ni nee na ñooy dañuy woote ci yoonu Yàlla, man ak yow mii nga xamante ni nee na ñooy dañuy wax ngir ni ñu jub, war nañu ragal Yàlla ba li ñuy wax mu nekk ngir Yàlla. Képp koo xamante ni ci man ak yow mu ngi wax ngir nit ñi fonk la, ngir ñi reyal la, na xam ni li ñëw ci hadis bi moo koy xaar. Samma Allahu bihi, moo ni Yàlla dina dajale al awwalin wal axarin, ñi jiitu ñëpp ak ñi mujj ñëpp, daal di koy gàcceel foofee, rusloo ko foofee. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent bi nag ba mu ñu waxee ngistal bii ni bokkaale la, naam bokkaale la, moytuloo ñu ko, wax ña la cay fekk nit ñi bu ñu ci xuusee. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal nañu tamit lu ñu ci mën a muccal. Naam, yonent bi mooy ba muy wax Aboubacar ne ko lii di bokkaale, muy bokkaale gu ndaw gi moo gën a sew ka tànkub lii di melentaan. Waxoon na ko tamit lan moo la ciy muccal, mu ne ala adullaka ala shay'in ida faaltahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Mu ne xanaa duma la wax loo xamante ni nag boo ko defee bokkaale googee, muy bu ndaw googee, bokkaale gu sew googee, bokkaale gu ndëbbutu googee, di ngistal ak i déggatal ak yu ni mel, boo waxee daal lii ma lay nar a wax, boo ko defee bokkaale googee dina jóge ci yow, dina jóge ci yow. Qul, waxal, allahuma inni a'udhu bika an ushrika bik wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Yàlla maa ngi muslu ti bokkaale la, mooy bokkaale gu ndaw gi, ngistal, déggatal, fekk man ma xam, yaani ma xam ni lii may def ngistal la, déggatal la, bokkaale la. Wa astaghfiruka, waaye maa ngi tuub di jéggalu, di la jéggalu ci bokkaale goo xamante ni bu ndaw la, boo xamante ni tabbi naa si te xamuma ko. Lu ñu mën a tënk daal, mbokku jullit ñi, ci hadis bii moo ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu aley dafa ragal ci àndandoom yooyo di sahaaba yi, àndandoom yooyo di ñi gën ci ñu ragal Yàlla ginnaaw yonent yi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ragal ci ñoom ñu tàbbi lan ci bokkaale gu ndaw gi, mooy ngistal ak déggital ak déggatal ak yu ni mel. Bu nekkee ni ñooñu nga xamante ni Yàlla moo wax ci Alquran radiyallahu anhum, Yàlla moo ne, Yàlla moo wax ci Alquran ni Yàlla gërëm na leen. Bu nekkee ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy sangu ñu ragal Yàlla yi ginnaaw yonant yi, bu nekkee ci ñoom la yonant bi di ragal ñu tàbbi ci bokkaale gu ndaw gi, asamaan ak man ak yow mbokk jullit bi, kon mbokk ñun ñoo war a gën a moytu loole. Aha, bu nekkee ni bokkaale gu ndaw gi la yonant bi di ragal ci jullit ñi, asa ñu war ba ñu war koo moytu, asamalaak bokkaale gu mag gi. Kon bokk man ak yow mbokk jullit bi, pour ñu am tawxiid bu wér peng, il faut rek ñu bàyyi, il faut rek ñu moytu, il faut rek ñu daw lii di bokkaale, moo xam gu mag gi, moo xam gu ndaw gi. Gu mag gi ñu daw di rendil keneen ku dul Yàlla, di jaamu keneen ku dul Yàlla, jël benn ci jaamu yi jox ko keneen ku dul Yàlla, ñu daw loole. Waaye ñu daw it bépp yoon woo xamante ni xàll nañ ko ngir Iblis xàll na ko ak ñooñam ngir nit ñi aw ci ba mën a yegg ci bokkaale gu mag googee, ñu moytu loole. Waaye it ñu moytu ñooñu bokkaale gu mag gi, daw leen, moytu leen, sori leen. Ñu war a def loole it ngir tawxiid bi mën a leer, mën a dëgër. Waaye it ñu moytu mbokk jullit bi lii di nag bokkaale gu ndaw gi, mooy ngistal, déggatal, wonewu ci mbirub diine. Naam, ngistal, déggatal, ndegam baaxul ci mbirub àdduna rek, asamalaak nag loo xamante ni Yàlla rek lañ ko war a defal. Te nag leer na ci biir wax ji ni ngistal googe, déggatal googe nit ki di def, moo gën a garaaw njaaloo, te njaaloo lu garaaw la.
Moo gën a garaaw lekk riba, te lekk riba lu garaaw la. Moo gën a garaaw jollu lii di sàngara, te jollu sàngara lu garaaw la. Kon boog mbokku jullit ñi, munu ñooy daw yooyo, munu ñooy daw yooyo, naan sàngara, aha, njaaloo, aha, lekk riba ak yu ni mel, munu ñooy daw loole di da ba pare nag di tàbbi ci ngistal ak déggtal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ñaan Yàlla daal mu musal ñu ci bépp xeetu bokkaale, muy bu mag beeg bu ndaw bi, bu ñuy wax ak bu ñuy fas, ak boo xamante ni cër yi ñoo koy jëf. Ñu ñaan Yàlla borom bi subhaana mu moytu lool ñu, sorel ñu bépp yoon woo xamante ni ku ca xoos di nga tàbbi ci bokkaale googee. Ñu ñaan Yàlla mu sorel ñu ñooñu bokkaale yi, mu ñooñu bokkaale. Di ko ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala, suñu xol bi fees dell, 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 màggal ko, wéetal ko, sellal jaamu gi ñeel ko moom borom bi subhaanahu wa taala, ak topp yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daa ila dinihi ila yawmi alqiyama. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.